Muy ñaari baati seere yi mooy dugal nit ci diine ji, waaye ak julli yi juróom ba ak weeru koor, woor weeru koor. Nee na ñett yi ku ko nangoo saxal bu diine ji boole na la ci moom, waaye ku ci bàyyi benn dangaa diine ji yépp nga bàyyi. Am na nag boroom xam-xam yoo xam ne am nañ tuuti tolérance yooyu, waaye hadis yooyu nga xam ne moo fi jaaragul daal, ponk lislaam yi boo ci weddi duñ la nangul rek weddi go weddi benn ponk, dañ lay jàppe ko weddi diine ji yépp, ndax noonu lañ ko boolee, noonu lañ ko santee santaane, tuddi ko ponki lislaam. Faaw nga tudd baati seere yi doog a nekk ci diine ji. Boo ci nekkee faaw ngay julli, faaw ngay woor, faaw ngay natt asaka, faaw nga dem Màkka boo fu mënee dem. Ñeent yi boo ci bëgg a weddi bëgg ko cee génne, juróom yi boobu duñ nangu rek sag weddi benn, waaye dañuy nangu ne yow diine ji nga weddi. Hadis yi nga xam ne day daganal. Waaw, asalaamaaleykum. Bu ko defee, macha allahu tabaraka wa taala, boroom xam-xam yi nga xam ne muy boroom xadis yi nga xam ne saxal nañ rey guñ war a rey ki nga xam ne dafa bàyyi benn ci ponk lislaam yooyu, rawatina julli ak woor te man ko, wala baati seer yi pas-pas bañ ci war a am amu ko ci. Mboolem ñi nga xam ne ñooy njiit yi nga xam ne ñooy borom ngir yu borom daara yu mag yi, ñoom ñépp maase nañ ci ne ponk lislaam boo ci bàyyi dañ lay jàppe ngay ko weddi diine ji lépp. Abu Xanifata loolu la jàpp, Imam Malik loolu la jàpp, Shafii loolu la jàpp, Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñépp loolu lañ jàpp. Ku ci nekk ci ñoom nangu na ne dañ lay tuubloo, wala ki nga xam ne nangu na ak waram waaye dafa latoo ak ñàkk jot, kooku dañuy nekk ba waxtu yu jot ñu soññ ko, di ko soññ ba waxtu way dem, ba waxtu way dem, ba def benn rakka, ba mu def luñ mën a jàng Faatiha ba waxtu wa jeex, Muxtaar maag dara ma ñu doog koo rey. Ndax moom nangu na ne julli de war na, waaye daal moom daal jotam daal la amut. Dañ koy rey, buñ ko reyee danañ ko def ni ñuy def néewub jullit, ndax jullit la, ndax weddiwul ponk bi, waaye dafa latoo ak ñàkk jot. Kooku daal ni ñuy toroxale kii mooy dañ dul woo ilimaan buñ koy jullee, dañuy woo am sëñ Mbàkke dem wala sama mbokk ustaas ku fa jege rek, waaye kooku duñ moo woo mukk imaam mu di ko jullee, ndax dafa doyadal diine, dafa weddi, maanaam daanaka weddi, ndax parce que nangu naa nangam war na, waaye man awma ak jotam loolu. Ñi dañ mag ñi dañoo baax rek, dañoo baax rek, waaye ku ne ku nangu na julli war na, waaye awma ak jotam, kooku moom wax dëgg Yàlla noonu mu maandoo, noonu mu amee fulla ci boppam, buñ ko toppoon dañ koy jàppe rek muy ku weddi diine. Waaye nag kañuy jàppe ku weddi mooy ka nga xam ne weddi na, waaye wax na ne da koo weddi. Moom nee na daal julli moom dañ ko wax waaye du lu war, ñi koy def dañ koy def rek ngir tàggat, ngir tàngal seen yaram. Kooku ak waram la weddi. Kooku la ñu wax ne dañ koy jàppal idday 3 fan, topp ko di ko waar, di ko delloosi, bu nanguwul nag ñu doog koo rey. Kooku nag moom amul jullee, amul sang, amul dara yi ñuy defal jullit, duñ ko suul sax ci sëg yi, waaye dañ koy gasal am yeer. Yeer mooy pax mu mel ni pax mi ñuy def mbalit, daal di ko cay bëmax. Nettali na ko ca téeréem yu njëkk yi, Tasawudu Sixaar. Sëñ Tuubaa wax na fa ne ca buntu ba muy jàngale jullee juróom, nee na: Waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun xataan Wuqiita labsa bi dhikri wa sunnati wal ijmaaci, wa man yakun minha ala imtinaaci juhdan laha fa huwa kalmurtaddi fi lxukmi yustataabu jiima alabdi. Fa in yatub yutrak, wa in lam yatubi taqtulhu bissayfi shariatu nnabi. Wa laysa yuxsalu wa laysa yukfanu wala lahu salaatu laysa yudfanu fi lmuslimina, fal imaamu yursilu shaxsan yuwaarihi wala yustaqbalu baytul ali bihi wa maalun yaxsulu fi bayti maali lmuslimina yujcalu. Radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi. Ka weddi julli, ka weddi waram, noonu lañ koy def. Fañ koy suul sax am yeer lay doon, comme fi ñuy def mbalit. Waaye ki ko saxal waaye dafa latoo xatuk waxtoom ak bari yitteem, kookoy lii la ca wax, te mu dëppoog mboolem li ci borom xam-xam yépp wax. Wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu uzrun yaqa, fa innahu muaxarun xatta yaji waqta salaati li xabulin xadruji, summa yuumaru biha aw tabqa min addaruri rak'atun wa yabqa min gayri ma fatihatin wala i'tidal li ajli sawni damihi bila nakal. Fa in aba qatalahu zul amri bissayfi haddan duna qatli kufri, walaw tanaddama wa qaala af'alu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu, wala yali salaatahu zu fadli likay yakuna zajiran lilmithli. Walxabru la yutmasu bal yusannamu li annahu inda shuyuuxi muslimu. Nassa bida alxukmi alimaamu alawfi alayhi ridwaanu muniiru jawfi, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Boobu atte mooy atte bi ñuy atte ci lislaam ki nga xam ne nangu nag waram, waaye dafa latoo ay soxla, ay yitte, ay xat-xati jamono. Ku toll ni Yàlla santaane lim santaane, nga di ko jaay ak ñàkk jot ba ne man daal julli moom xam naa lu am solo moom daal baax na, waaye moom daal amaguma ak jotam daal. Kooku noonu lañ koy def. Kon ñoom ñaar ñëpp kenn muccu ci rey. Ñoom ñaar ñëpp kon dañ leen di rey. Mbokk yi, nii la julli toll. Lu la ci waaye man di wax, bu waxul lii, wax ja des na, wax ja des na. Mbooleem téere yi jàngale fiq yépp lii lañ maase wax ko ci julli. Sëñ Tuubaa téere bi mu ko jàngale moom la ñuy njëkk a jàng ci daara yi, ci suñ daara yi. Kii doog a mokkal alxuraan, nga xam ne xamagul dara ci diine, lii lañ koy jàngal pour mu ñu njëkk a saxal ci ab xolam, ci dënnam, diis gu julli diis na ko ci sunu borom, fonk gum ko fonk ak ñàkk gum ci ñàkk maslaa. Dem na bañ ci tur dereti nit ki. Lii mooy li am, lii mooy li am. Lu la waaye man di wax te dégtalu la lii, wax ja desoon na, wax ja des na, wax ja des na. 88 628 13 37. Gannaaw bu amee solo yooyu ñu lim, muy solo yu bari yu mat juróomi yëf yoo xam ne lu ci ne war naa mën a tax ñu gën ko fonk, gën koo jox gëddaam. Kan nag la julli war? Julli kum war ci diine lislaam? Bala laa jaamu Yàlla war, am na fooy toll, am na nooy mel. Même dana la war nga dem ba yàgg am noo melaat mu wàcc la. Kon loolu jar naa xam. Kon kan la julli war? Julli mooy julli ki mu war mooy ki nekk ci diine ji, dem ba àgg ci ati masoor, 16 bu dee jigéen, 18 bu dee góor, wala kenn ci ñoom ñaar, muy boroom 16 wala boroom 18, ku ci nekk mën naa nekk, mën nañ koo jàppe comme ku nekk mag te du àgg ci at yooyu, waaye day fekk màndarga yi feeñ ci moom, muy kawar yi dabe. Kawar yi dabe nit, mbokk yi, kawar bopp dong lay judduwaale, feneen fu mu am kawar da koy dab. Kon kawar yi dabe laa ko tudde. Kawar yi dabe boo ko amee, boo àggul ci at yi rek, jàppal ne mag nga. Ngay góor, ngay jigéen, boo demee ba jàpp ne mat nga, mat nga la nga doon, mat nga góor, gis nga man yu, wala mat nga jigéen, Nga ba gis reegal, jàppal ne boo àggul ci at yi it mag nga. Kon nga àgg ci at yi wala màndarga yi feeñ ci yow, boobaa nekk nga ko mat, nekk nga ku àgg nga ci ati masoor wala màndarga yi masoor feeñ na ci yow. Bu boobaa bu fekkee nekk fekk na la ci diine ji te nga ànd ak sa xel, boobaa julli dalaa war, julli dalaa war. Kon ki doonul mag, bu ñuy bëgg nga tamal ko julli it, dañoo bëgg mu tàmm ko rek, waaye waragu ko. Ki nga xam ne nekkul ci lislaam, bala nga naam ne fa lislaam li muy jàngale ñi ne ci diine ji la lay waxal, waxut ak ku nekkul ci diine ji. Waaye ki dem ba ki ne ki juddu ci diine ji, nekk ci, dem ba masoor ba noppi tàggoog xelam, ba kooka it teguñu ko dara, ndax xel maa tax. Waaye yii bu xasee daje ci nit ki, dañuy bëgg muy jaamu Yàlla ni ndeyam ak baayam. Yonent bi nee na, xadis bi ñu ngi ko jële ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, nee na dégg na yonent bi mu naan: rufi al xalamu an salaas, an il naim xatta yastayxis, wa an sabi xatta yaxtalim, wa an il majnuni xatta yaqil. Rawahu Ahmad wa asxaabu sunan. Xadis bi li muy wax mooy teggil nañ dogal bi ci ñetti nit, teggil nañ dogal bi, teggil nañ santaane yi ci ñetti nit: kii nelaw ba kere muy yeew, ak ki doon gone, ak ki tàggookum xelam. Ñett yi ku ci dund benn dalay teggil jaamu Yàlla yi ba kere loolay dem tàggoog yow. Kii nelaw feeg muy yeew dara waru ko. Waaw, même bu fekkee tëdd ngay nelaw lu jiitu waxtu julli di jot, nga nelaw ba waxtu wa jàll nga doog koo julli, we julli googu nga julli ci dul waxtoom, amoo ci benn bàkkaar, ndax dalaa fekk ngay nelaw. Kii nelaw bokkut. Waaw, ki nga xam ne it daa dem ba doon mag di jaamu Yàlla, def jaamu Yàlla yépp, waaye mu dem ba tàggookum xelam, kooku ba tey jaamu Yàlla yokk waroon wàcc na ko ba kere xel may ñëwaat. Kon rufi'a al xalamu an salaas: an il naim xatta yastaxis, wa an il sabi xatta yaxtalim, wa an il majnuni xatta yaqil. Salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Wax naa ne sun gone yi nag, bu ñu wéeru foofu rek ne kon gone moom julli waru ko, waru ko axanaam, waaye bu ñu bëggee mu yomb ko, bu ko waree nañ ko ca tàggat, nañ ko ca tàggat. Buñ ko ci tàggatu rek, am na mag ñoo xam ne bu ñuy julli dañu mel kuñ yenn saa koy suuf, ndax dafa diis si ñoom, xamuñu ko, seen ruu tàmm ko. Waaye bu ko sa ruu tàmmee, say cër miin ko, day yomb. Fi ne am na kër yoo xam ne buñ noddee, gone yi gën a ndaw ñooy dem nodd nañ, gone yu ndaw yoo xam ne julli waragu leen, ay perantal, ndax dañ koo tiim, dañoo dem ba def ko mu dem po, dañ koo miin. Waaye day fekk say waajur tànn la ca te toqi la ca, di ànd ak yow di julli, di la bàyyi ngay jullee da nga mane. Kon julli dañ koy jàngal gone yi nga xam ne waragu leen. Jaamu Yàlla yépp, même koor noonu la mel. Waaw, koor, xale bi dang bu koor jotee da ngaa war a yëngal waa kër gi yépp ne ñu ngi weeru koor ñëw na,